Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Tonton Junior, maa ngi lay nuyu.
Jarbaat, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jaajëfal yow tamit ci invitation bi nga xamante ni bii invité nga ma ko fii ci Setsima TV.
Merci. Tey dama am tuuti question yu ma la bëgg a laaj ci wàllum li xew si dëkk bi temps yi. Wax ji bëri na ci affaire homosexuel bi ñuy wax. Nan nga jàngatee homosexuel bi si biir réew?
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jaajëfal, jarbaat Rabi, di la nuyuwaat, di la waxaat ne kontaan naa ci yow bu baax a baax ci li nga xamante ni bii invité nga ma ko fii ci Setsima TV. Sa question nag daf may neex, mooy lu waral wàllum góor jigéen ñi fii ci Sénégal. Dama ciy ñëw rek à tout moment, damay wax ne wàllum góor jigéen dafa nekk li nga xamante ni bii tey c'est pas la première fois ñu koy waxtaanee fii ci Sénégal. Nekk na li nga xamante ni bii tey ku ne xam na ne maanaam histoire góor jigéen depuis yàgg na fi, mais dañ ko doon bay bayal bay bayal tey ba mu ëpp loxo, ba tey moom moo indi li nga xamante ni bii tey moom moo xew nii fii ci Sénégal.
Suñ déggee bay bayal, loo jug si bay bayal?
Maanaam bay bayal, bu ma ko waxee, maanaam mooy loo xamante ni bii, exemple, amoon na fi riir, am na fi coow, am na fi lu ne, mais dañ koy mbëpp mbëppal, dañ koy dégg. Merci yi dañ koy dégg, mais duñ su bàyyi xel, parce que sénégalais moo mel noonu. Il faut ñu bàyyi benn affaire ba mu commencé ji ay jéye, maanaam ba mu commencé indi ay problème, ñu commencé si jóg bu baax a baax a baax. Mais bu fekkonte ne lii, maanaam affaire góor jigéen ñi, waxoon nañ ci bu yàgg, commencé woon nañ ci teg ci ay sanctions lu taratar, teg ci lu metti, bu boobaa yaakaar naa ne du demee nii ba tax sax tey am li nga xamante ne bi tey moom moo yëngal àdduna, yëngal Sénégal actuellement, Rabi.
Lan nga yaakaar si yenn xale yu góor yi lay wax? Lu tax ñu choisir nekk góor jigéen ak lan moo leen ci poussé?
Waaw, sa question nag neex na ma trop ci loolu, maanaam lan moo waral ñenn ñi xale yi jël tendance doon góor jigéen. Xam nga Rabi, dafa am benn affaire boo xamante ne dama koy wax à chaque jour. Mooy nit di nga gis benn affaire nga ni xaaral ma ñam xool na mu mel, affaire boobu yàq la. Nit di nga dugg ci dara, complexe moo la fay dugal, waaye nit di nga dugg ci benn affaire boo xamante ne bii tôt ou tard da nga koy rëccu. Affaire góor jigéen, lan moo tax léegi fi mu toll nii xale yu bëri bëgg cee dugg? Dama lay indi ay point. Benn point bi, parent de responsabilité ci la bokk, maanaam parents yi ñoo lijjanteetu, ñu si bëri lijjanteetu seen doom yi ci lan la ñuy dugg, ci lan lañ nekk, ci lan la ñuy def, fan la ñuy xëy, fan la ñuy gont. Parents yi am nañ ci part de responsabilité. Benn ñaareel bi, maanaam bëgg alal bu yomb, parce que tey da ngay man damay jékki-jékki yor sama alal, yor lépp, nga laaj ma: ah moom fi mu toll nii de, bon, Junior de am na xaalis léegi te xaalisam bi dafa gaaw. Commencé di la fréquenter, nga dugal ma ci benn lobby boo xamante ne bi lobby góor jigéen la. Maanaam li nga xamante ne moom moo di xaalis boo xamante ne tey liggéeyoo ko, dafa yomb. Loolu dafay dugal nit ci góor jigéen.
Ci wàllum góor jigéen.
Ñàkkum yar dafay dugal nit ci wàllum góor jigéen. Beneen bi ci des mooy réseaux sociaux. Réseaux sociaux actuellement dafa toll jamono ji nga xamante ne lépp lu yàqu moom moo ko yàq, surtout nag réseaux sociaux yi nga xamante ne moom moo mujjee ñëw, lu ci mel ni TikTok, lu ci mel ni Facebook ak yooyu. Góor jigéen yu bëri fa la ñuy fréquenter. Foofu moom mooy seen cible, te cible bi bu fa nekkee mooy que ne fi nga xamante ne bi yow, il faut yow tout au court rek da ngay gaaw pour am nit ki. Parce que yow, salaamaaleykum, maaleykum salaam, nga commencé nankaan man am naa xaalis, am naa oto, maa ngi voyagé, maa ngi tukki, maa ngi def lii ak lii ak lii. Automatiquement xale bi nga xamante ne bi moom moo lay suivre dafay bëgg xam kii fan la jëlee loolu, ak man ni ma sonnee, sama yaay sonn, sama papa sonn, ma nekk di dëng dëng ci dëkk bi, mënumaa am dara, kii ñëw am. Bu boobaa nag ci lañ lay xëcc nag, dugal la ci lobby góor jigéen ñi. Bu ko defee yow tamit li ngay bëgg mooy que ne li ngay bëgg mooy nga am taral say waajur, taral ñi nga xamante ne bi ñoom nga nekkal. Bu boobaa nag yow góor jigéen ngay gis wala nga dugg ci yeneen lobby yoo xamante ne bi yoon da koy tere yaa ngi.
Sama deuxième question mooy lan nga yaakaar gouvernement bi? Depuis boobu ba léegi nga ne ñu ngi bay bayal ci affaire góor jigéen. Depuis boobu ba léegi lu tax jëluñu ci seen matuwaay, waxuñu ci, ba cas bi gën a aggravé ba tey ñi ñëpp commencé di ci wax? Wax nga ko ci sa biir kàddu. Duñu jël seeni décision ba mu gën a aggravé, ñu commencé di ci wax.
Waaw, xam nga moom laay wax sànq. Xam nga dëkk boo ci nekkee, dina am yu bari yoo xamante ni bi dafay nekk, day ñëw, mais peut-être liggéey bi moo jël temps. Boo xoolee affaire góor jigéen gënoon na tar ci jamonoy Abdoulaye Wade. Mais après boo xoolee maanaam mujjewul fenn. Ñu ñëw jamonoy Macky Sall, mujjewul fenn. Tey gis nga tey lu mu jur.
Mu jur li nga xamante ni bii tey actuellement àdduna yëpp, waxuma Sénégal mais àdduna yëpp, ñi ngi si kii, ñi ngi ciy wax. Mention spéciale nag suñu gendarmerie ak suñu police, rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Kër Massar bi nga xamante ne tey ñoom ñoo découvrir ni def ci liggéey bu am solo. Ñu ngi leen di jaajëfal ñoom itam bu baax a baax a baax, parce que wax dëgg Yàlla lii nag moom depuis que ñoom brigade recherche bu gendarme bu Kër Massar bi ñëwee ba tey, ñu ngi def liggéey bu mucc ayib. Parce que boo xoolee jamono yee passé, affaire Binta mécanicien bi, ñoom ñoo leen daaneel. Fan yee passé tam am na benn cité bi nga xamante ni bii mi ngi nekk fële ca Kër Massar. Tamit am na fa ñoo xamante ni tey ñoom ñoo leen daaneel ci affaire prostitution la. Tey ñu ñëwaat daaneelaat ay góor jigéen. Mention spéciale, lii rek lañ doon xaar ci ñoom, lii rek lañ xaar ci askan bi, ñu liggéey protéger askan bi, waaye tamit nag nekk liggéey li nga xamante ne bii aussi fii liñ leen teg ñu ngi koy liggéey bu baax a baax, macha Allah.
Kon gàcce ngaalaama waa commissaire.
Waaw, brigade de recherche.
Brigade de recherche.
Bu Kër Massar.
Mu ñëwaat ci sama beneen question, mooy si affaire góor jigéen bi, ñu ngi siy tudd ay tur, naan borom ñaari tur yi. Di si tudd ay tur ku ci mel ni Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé. Ñoom ñoo si gën a siiw. Parce que ay borom télé lañ. Kële waykat la, kële borom télé la. Noo jàngatee wax boobu noonu? Noo jàngatee sa gis-gis ci li ñuy tuumal Pape Cheikh, dëgg la wala du dëgg?
Waaw, loolu moom kenn waxatu ko, dëgg la am du dëgg moom kenn waxatu ko. Moom kañ fu mbiri du mujjee la ñuy wax. Li ñu koy tuumaal dëgg la moom ak Djiby Dramé. Li nga wax nag, question bi nga wax ni tamit am na importance, parce que ñaar la ñi nga xamante ni bi tey fooguñu ko woon ci ñoom. Kii célébrité la, day way. Ki ci des animateur la. Te ñoom ñooy jàllale parole yi, ñoom ñooy waxal nit ñi lu baax ci télé yi, ñoom ñoo war a sensibiliser nit ñi, ñoom ñoo war a wax askan wi dégg leen, ñoom ñoo war a jubbanti ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo di jeunes yi. Kon bu ñu si déggee ñoom ñaar ñu nekk ñaar ñu mag ñi nga xamante ne bi ay artiste kii artiste international la, kii animateur international, ndax Pape Cheikh Diallo bu demee ba TV5 di ko jël, nga xamante ne international la. Léegi nag dafa bett Sénégalais yi nag, bett na Sénégalais yi, parce que maanaam wanewuñu ko, dañ koo wanewul. Xam nga tey bu fekkonte ne sax koo ñoo xamante ne tey dañuy marastiku, ah, di bënn ay bakkan fii, di bënn ay jaaro fii sax nga maanaam ñoom Merci, nañ leen gaaw, mais maanaam dañ ko wanewul ci dara.
dañ leen a gaaw a détecté.
Pape Cheikh Diallo wane ko ci fenn fenn fenn, du ci jëmmam, du ci watuwaayam, du ci soloom, du ci dara. Maanaam da ko wanewul fenn. Loolu moo garaaw ci mbir mi. Mais nag comme jàpp nañ leen, nañ ñaan Yàlla ñun tam Yàlla sàmm ñu. Waaye tamit nag ñi si des, ñi nga xamante ni bi aussi jot nañoo laale, yoon teg leen fi ñu war a teg. Ñi nga xamante ne bi tamit am nañ njortu ne ñoom laale nañ ci mbir mi, maanaam séq nañ ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo borom ñaari junni, ñu dem leen jëfal dépistage, jéem a xool ba xam fan la mbir yi toll, Rabi.
Su ma déggee nga ne si sa biir wax yaa ngi naan kenn foogewu ko. Mais wax ji yàgg nañ ko wax. Jabaram yàgg na naan, mun naa wax ni sax ex jabaram yi yàgg nañu diñ ne Pape Cheikh day jublu si wàllu homosexuel. Am na benn waay ju porté woon, dégg naa, am na benn waay ju porté woon plainte 2019 ne Pape Cheikh li ko warloo ak moom defu ko woon si wàllu homosexuel, daf ko wàllu sida ak yooyu noonu. Wax jooju noo ko jàngatee?
Waaw, wax jooju ni ma ko jàngatee, xam nga moom laa lay wax léegi, nee naa la gis nga mbir, tant que jàppoo ko ci loxo nit rek, maanaam nit ki tant que fekkoo ko ci muy lekk ci gaalu xaj, bul ko ko jiiñ. Maanaam nit mën nañ laa taxel, jiiñ la fii. Ñaata yoon lañ fi jiiñ ay nit yoo xam te ne ñi ay sàcc lañ leen di jiiñ te mosuñu leen gis ci sàcc, ñi ay góor jigéen lañ leen di jiiñ te mosuñu leen gis. Mais bokkul. Xam nga tey boo demee ba sa jabar, sa soxna, say soxna di la ko jiiñ, te maanaam àdduna bi mosuñoo gis nga def loolu, dafay xaw a compliqué. Mais buñ demee nag ba jàpp la nag, teg la loxo, jàpp la, ñoo xam ne nag ah kii moom la, bu boobaa nag moom mënatoo am benn lay bi nga xamante ne bii da nga koy lay fii ci Sénégal. Bi ci des mooy waa ji ñuy wax naan mës na koo séq ak Pape Cheikh Diallo ba mu wàllu ko, mu ne ko dina ko jël en charge ak yooyu noonu yëpp. Xam nga loolu yàgg na. Moo tax ma lay wax rek, gis nga mbir bu xasee ba feeñee lépp day tegu. Mooy bay bayal bi ma doon wax rek. Am na loo xamante ni buñ ci jógoon, buñ ci teeloon a jóg, yaakaar naa ne tey du yegg si fii ba presse internationale bi di ko jot. Encore une fois, lii am am na ba pare, nañ jéem a xool nag, parce que sama Sénégal dañoo am benn mbir bu ñu tàmm, mooy dañuy topp ci benn cas di ko wax, di ko wax ba cas bi abrasé wu. Li am am na. Pape Cheikh Diallo avoué na, Djiby Dramé avoué na, Avoué na moom tamit. Ñoom ñaar ñooñu nañ leen jéem a xool ci maanaam ñan ak ñan lañ seqal pour def ñu teel a stoppé li nga xamante ne bi moom moo nekk vague bi balaa muy gën a sori. Loolu daal loolu mooy sama gis-gis actuellement.
Ok, maa ngi lay gërëm di la jaajëfal invitation.
Maa ngi lay Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax yow itam ci invitation bi nga xamante ne bi invité nga ko. Mbokk internet bi ngeen ko ni sama jarbaat bi la woon tey, moom moo ma invité woon, Rabi. Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Kon xam naa ba beneen yoon, incha Allah.
Ba beneen yoon, incha Allah. Ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.